Daan naa Mbapat naa dem ay jëlaas, mbapat naa fa ba doyal, bëri naa ay boyar.
Quartier.
Waaw, bëri Fatick, bëri naa mbapat lu bari sax. Waaw, mbapat naa fa sonn moom dëgg yàlla.
Lan moo la inspiré ba nga nekk mbër?
Waaw, li ma inspiré moo nekk mbër, mun naa ne Pape Mor Lo, xaaj bi yëpp moom la, parce que moom laa doon toogal ci mbukaay mbapat. Waaw, moom école bi ñu doon entraîné ñoom, fa laa doon jàngee.
Oui. Oui.
Suñu wàccoon ba ma dem suñu kër ba ñibbi, après may ñëw teel leen seen bagage yi noonu, toog di bërintu maag booy foofu. Waaw, après Pape Mor Lo saa yu ñëwee commencé ma xàmme si écurie bi, di ma dénk ay bagage am, ma koy téyel mook Sonatel. Waaw, di leen nuyuwaale bu baax. Père lu mu wone bu wonee grand yi benn affaire si wàllum bëre comme ñoom Pape Mor Lo, man damay ñëw gis ko suba bu may bëre sama morom ma def ko.
D'accord.
Un jour nag am benn booy ma doon fool père lu mu doon jàngale, ma répété ko quoi. Père na ma waaw booy bi fu mu dëkk affaire yooyu, si lañ ko ne booy 22 la dëkk. Après si laa ko expliqué mooy sama papa, ndekete moom sama papa ñooy ànd, moom xamul woon ko moom jur. Si la ne booy bi teel na am xelu bëre quoi. Léegi si la may bàyyi may ñëw écurie bi, ñëw écurie ba Pape Mor Lo benn jour moo ma jox ngembam bu ñuy contacté, ne ma bu amee combat mbapat nga bëree ko. Léegi sama premier combat mbapat sax bu ma koy bëree, père daa ñëw gis ku may bëree, mu ne non non du ma bëree. Pape Mor Lo na ko bàyyi ko, mun na ko daan. Loolu ma dugal ci làmb.
Après nga démarré sa carrière avec frappe.
Waaw.
Yaakaaroon nga ne de làmb noonu lay noonu dugg bi sa premier combat da nga ko daane yow ak Baye Mandione, Baye Mandione 2, yow Max Mbargane exactement.
Maag Maxime Mbergane.
Nan nga gisee début boobu, sa début entrée?
Waaw, boobu Maxime Mbergane comme ni ma doon dal si mbapat rek moom dal, xaw ma ko woon. Maxime Mbergane ba ma ñëwee ba si stade bi sax, ba ñu woowee Maxime Mbergane, dañoo ne Maxime Mbergane, si laa soo xam ne kii laay bëreel.
D'accord.
Sa présenté wu ñu boobu dañu naan yow diw rek ngeen ñëw bëre.
Oui.
Waaw, noonu lañ suñu làmb, noonu la taxawee, noonu lañ ko bëree.
D'accord.
Ba ma ciy dem tamit, waaw, amoon ci gëm-gëm ak yooyu rek, mais gars yi ñu ngi doon am sama man yërmande naan dama ndaw quoi, dama teel a bëre arène ak yooyu.
Oui. Voilà, est-ce que du ndaw boobu moom moo la empêché également nga dem, puisque sa combat yi nga njëkk yi yu bëri da nga ko perte?
Waaw, parce que mbapat man mosuma bëri ku ma tollool. Am par exemple am na nooy mel si bëre, dootoo bëri ak say morom.
Oui.
Waaw, man noonu la ma daloon si mbapat. Waaw, parce que ma njëkk a bëreel mbapat moom ëpp fuuf, ba ñëpp ne du ma bëree. Pape Moro mi nga xamante ne moom moo amoon na confiance si man, yàgg naa jàpp ne foo moo si amoon confiance ne mun naa daan ma daan.
Oui.
Léegi loolu moom permettre am na nooy mel si bëree sa morom dañ la nangoo jël.
Exactement.
Waaw, man loolu ma dal si làmb, moo tax sax sama làmb xaw a tardé.
Ok, combat yi nga jot a def yëpp, ban nga ci jàpp ne moom moo gën a métti?
Man moom sama làmb yi ma bëree amul bëree, mosuma bëree daal 2 minutes si làmb.
Oui.
Waaw, muy mbapat, arène, lépp amul ma si bëree boo xam ne
Mais am na mbër, am na combat boo xam ne nii yaakaar nga ne boobu nga gën a sonn si sa combat yi.
combat moo gën a sonn. Non, bàyyi ma si xel comme ça ne bii laa sonn quoi si làmb, dëgg yàlla.
Amul donc. D'accord, léegi ban combat nga daane dem ñibbi am satisfaction?
Combat bi ma daan am satisfaction maa xayta xayta, parce que xayta daa nekkoon suñu igri bàyyi.
Oui, dem ñibbi kontaan quoi, yaa xeet.
Léegi ma jël ko ay Pape Mor Lo, ñoom Sonatel, lu ñu may wóolu wóolu ne ma bul bëre kooku, delloo avance.
Oui.
Te man tam amoon naa gàcce jël avance par di delloowaat, may leen man du ma delloo avance, ñu xëccoo ak man. Léegi ma dem si père expliqué ko waaw, ñoom tam ñu demaale si père, jiitu ma si père ne ko amee na delloo avance, parce que xayta ba mu fiy nekk fii nii ñun sax dañ xawoon nañ të si bëre quoi, te moo ko mag foofu si làmb yooyu.
Oui.
Après père woo ma ne ma man du ma déglu kenn, yow laay déglu, ndax pare nga pour bëre moom, ñeme nga ko? Ma ne ko waaw. Mu ne ma demal bëre, ma bëre daan ko.
Ok, boobu nga ëpp la satisfaction.
Waaw, parce que
Ok, beneen question mooy que da nga nekk ci écurie boo xam ne nii Père Birahim Ndiaye moom moo ko dirigé, mais nag gis nga père am na benn âge boo xam ne nii mënatul di leen assister à chaque fois. Est-ce que du ngeen am seen biir écurie bi, du ngeen am jafe-jafe encadrement?
waaw, am na fa bu baax, bu dëkk neexee rek. Parce que écurie boo xoolee man maa fa nekk, agogo ak benn booy Joola sana ñoo fa nekk comme ñuy bëre quoi actuellement.
Oui. Oui.
Ñeneen ñëpp bàyyi nañ, ñeneen ñi amatuñ jot bi, mayatu leen ko yooyu. Père tamit am na yéene bi, mais jot bi mayatu ko âge bi.
Oui.
Waaw, écurie bi moom xaw na sooxe bu baax a baax a baax.
Oui.
Waaw, mais man lu ma dimbale mooy damay xëcc sama bopp léeg-léeg dem beneen écurie, parce que parcelle am mo sens intérieur, man fu ma sentir entraînement dama fay def entraînement, parce que ñoom ñun ñëpp a bokk dëkkuwaay. Waaw, léeg-léeg ma ànd ak ñoom waa jàmbaar tam dafay dem di fa entraîner. Mais saa ma woo ak suñu waa écurie yenn gars yi dajale leen dem contact ak ñoom tamit.
Exactement. Bi nga demee jàmbaar ba léegi di entraîner ñoom, ban lan nga gis lu changé ci yow lu positif?
Waaw, yokkute la, muy jàmbaar muy beneen écurie foo munti dem di nga am loo xamante ne seen écurie amuñu ko, seen écurie tam dina am loo xam ne ñooñu amuñu ko. Waaw, am na sentir nañ suñu bopp bu baax, parce que am na lu ñu dolli quoi, wax dëgg yàlla. Di sant Mansour boobu bu baax, waaw, ak ñoom Papa Sow, parce que Papa Sow moo ñu gën a xëcc foofu. Waaw, wóor na Sëriñ Bamba, di leen bégg bu baax a baax ñoom ñëpp ak Modou Roi des arènes bi mooy loolu.
Saa ma dégg mu ni moom dafa tegle ay défaite.
Au début.
Waxtaan au début, waxtaan ak kilifa yi, ñu ne ko delluwaatal ginnaaw, xoolaat moment bi ngay delluwaat ginnaaw, Bi nga toogee nekkaat ak ñi nga xam ne war nga mën a nekkaat ak ñoom pour xoolaat li des sa carrière, noo koy mën a dérouler, lan nga jot jàng en tant que mbër bi war a nekk champion ëllëg?
Waaw, li ma njëkk a jàng foofu mooy dama ne Père Birame Ndiaye magum jëmm la ba pare, waa ak lu làmb bàyyi ko xel. Mu ne leen man lu ma métti woon si làmb yëpp, booy mun na ko faj. Ma xam ne magum jëmm la. Waaw, ñaata samay morom laa fa nekkal, mu tànn ma si loolu wax ko. Ma ne kon kii war ma yàq ay waxam. Pare gaa yi tam am si man yaakaar. Su ma jógee ñoom ñëpp ñu jóg. Ma taxawaat, ma ne man nag li ma doon di guddee tëdd beeg yooyu, nekk si cant geeg yooyu, Baye Fall tel ma libéré nag ne ma bàyyi. Demal nga nekk si làmb ji. Nga concentré wu quoi. Parce que Baye Fall warul dugg si dara di si yox yoxi. Waaw, loolu jàngat naa si loolu. Mooy arrière boobu dama ma dimbale bu baax si làmb quoi. Waaw, ma dimbale bu baax si làmb.
Sa mën bëre moom, yaakaar naa làmb ñëpp ko naa tàmbale. Man bi mu lay découvrir sax, comme wax nga ko léegi, maa ngi lay découvrir si cant yi. Moment bi ngay cant waa 2S di la jël, moment boobu laa la gën a découvrir, mais sa champion ñëpp la ko nangul. Mais kañ nga jàpp ne yow Anaconda làmb ji am nga si cër, war nga si mën a teral sa yaay?
Waaw, moment bi may bëre comme bu xayta boobu noonu rek.
Ah ok.
Parce que fi ko suñu waa écurie tegoon ak gars yi fi ñu ko tegoon la. Te ñoom ñu xam ma. Di ma ko moytuloo, ma xam ne comme ñii maa leen di daan ko waa, daan naa ñii ni war naa mën a nekk champion quoi. Waaw.
Sa diggante ak Boy Seye fa laay ñëwee, parce que keroog da nga bëreeg bëri bu rëy, mais malheureusement Boy Seye dafa am ndam sa kaw. Ñu ni dénn waaye même pas un mois, 2 mois nga jël Marley. Jóge si luur jëlaat luur. Lan moo la poussé à ce point nga jël Marley? Pourquoi le choix de Marley? Da nga doon tegg tuuma wala lan la?
Waaw, parce que Boy Seye di ko ñaanal yàlla na ko ndam loolu jik quoi. Di ko ñaanal yàlla na ko ndam loolu jik, moom champion, di ko nuyuwaale bu baax a baax. Waaw, mais Boy Seye combat boo xoolee dama ñëw combat yi sax dem naa ba mu des 3 jours ñu ne ma yàq làmb ji. Waaw, sama staff yëpp war na Seydina Mohamed, parce que boobu man feebar naa, entraîné tuma. Loolu tey laa koy soxla parce que li ñu ma si laaj dafa bari.
D'accord.
Entraîné tuma, feebar naa. Ñu ne ma yàq làmb, man ne lu instant mënu maa yàq làmb ji. Bañ demee suba la làmb ji, ñu woo ma ne ma làmb ji jéem ko yàq parce que da ngay daanu par quatre appuis. Waaw, may leen même bu may daanu sax damay bëre ji, man yàlla laa gëm ko waa. Waaw, te balaa maa gëm ne damay daanu par quatre appuis, ma daanu ko ba pare. Gars yi sama staff bi, gars yi ñoom Ahmed Sarr yi may àndal yëpp ne ma bàyyi affaire yi yéeme na de, est-ce que duñ jéem a xool? Ma ne leen gars yi nañ dem ma bëre ji rek. Parce que journée jàmbur bi moom rus naa wax dëgg yàlla mu yàqu woon. Ba pare man ma ñëwaat di ko yàq. Te man boo see gaw ma ne daf may daan.
Ok, kon nga mos ko ni Boy Seye ak lu mën a am.
Waaw, may daan. Ba may dem sol nañ sama noppi lu neex. Wóor na Serigne Touba, mais man sama gëm-gëm laa amoon rek dem am yaqin ne dama koy daan.
Mais ci biir combat bi am nga benn opportunité, dem nga ba wër ko ndomb.
Contact yi may mujjee contact, ku ma wër ndomb dama lay bàyyiwaat. Parce que ma la wëree noonu du ma seere, boo xoolee bu ma wëree nit noonu nga war a jàpp seere. Mais su ma ba may wër ndomb boo see boo xoolee sama loxo épaule boo xam ne dama si gaañu woon, yaa ngi dégg, fa la jaar, dafa jaar rek ma bàyyi ko. Parce que yoonu bëre bi mooy ba mu xesee ba rëcc, man dama waroon dugg génnaat, moom sax mooy kata bi. Mais comme ça ku ma xam si bëre man du ma la wër noonu ngay rëcc ma topp la.
Poids bi la woon moo doon kii.
Du poids bi, dama amoon blessure boo xamante ne mënu moon jàpp. Boo see yegg naa ko fu gën a sori si ku ma xam man ci bëre, yegg naa ko fu gën a sori sax wër ndomba bi pour daan ko te mu échec foofu.
Nga dellu jël Marley.
Waaw.
Coow li bëri.
Waaw, ma
Ngay jógee si Boy Seye di jël Marley, coow li bëri, noonu dundee loolu engouement boobu?
Ba mu jëlee Marley la coow li gën a bëri sax, dañ ma ne ba si ñu ma jox làmb ji, gars dañ leen doon woo ne da ngeen bëgg a sacrifier boobu yàq carrière am.
Laa lay wax, coow li
Da ngeen koy yàqam di ko pasare pasare. Menn Père Birame Ndiaye moom ne Marley di nga ko daan ba mu ñibbi mosoo xam ne daan nga ko. Waaw, parce que dàqoo ko bëre mais yàq gën a gaaw bëre.
Ok, sa vif la ko tegoon daal.
Waaw, mu ne ma dàqoo bëre Marley, mais yàq gën a gaaw bëre.
Mais yow yaa amoon choix bu rek Marley.
Waaw.
Parce que dañoo gis Waaw, parce que dañoo gis Anaconda da nga am foo toll ci làmb.
amoon na ñeneen ñu ma doon wax, wax dëgg yàlla.
Mais dafa mel ni dayo boobu ba tey dañ koo gisagul. Sa combat ak Marley da nga jógee ci défaite. Su ma juumul, combat boobu ñu ngi ci doon waxtaan ci lu bari bari. Mais combat boobu noonu da nga ko jëloon pour mën a tolluwaat say moroom wala mën a dabaatal. Lan moo taxoon nga amoon choix Marley?
Waaw, parce que waa axlu làmb bu ñu xoolee, bu ñu waxtaanee dëgg, wax dëgg bañ a naxante. Comme nga tegoon Marley teg Boy Seye 2, dañ naan Marley moo gën a dangereux, bokkul. Moo tax ma ne booy ma woo sama booy mu ñëw, ma ne leen xam nga tey damaa bëre Boy Seye mu daan ma. Léegi su ma jëlaatee ku gën a suufe Boy Seye, bu ma ko daanee dañ naan ñii rek la mun daan. Léegi baa ma jël koo xam ne moo supérieur Boy Seye si làmb. Pour weddi tuuma wan leen ne làmb jooju damaa erreur la ak juumte. Léegi man su ma daanee Marley dinañ xam ko waa.
D'accord, mais fi nga doon jëlee Marley, ndax Marley dafa jóge woon ci défaite wala woon na relancer waat carrière bi. Ñu gis ni à chaque fois su ma la laajee benn wax nga may wax, arbitre bu sifflé dinaa ko daan jëli bu rëy. Ñu mel ni comme ni Marley waxoon, da nga xam Marley wala da nga jàpp ne Marley di mekk ndaandaan ci faayam nga ko mën a daane?
Waaw, parce que Marley mooy bëre ak moom lépp lenn lañ ma doon moytuloo, bul jàll, bul laal si tànk, bul laal tànk yi, parce que mbëru tànk la. Man ma won leen ne moom mbëru tànk la, mais man tam ndaanaan laa, mu duggee say tànk ma lay daan. Ba boobu mooy dugg si géew bi, dernier conseil bi laan la bul ko songi.
D'accord.
To xam naa ne Marley nekk si xelam mooy man ma xeex dëggal sama bopp, moom mu jëli ma.
D'accord, nga bëreeg Marley daan ko.
Waaw, moo tax mbër kenn warul la ragal loo ko waa kenn warul la moytuloo.
Dëgg la, mais ñu gis ba nga daanee Marley ba tey Anaconda am na feneen foo doon teg sa bët. Ñu gis Anaconda ndaanaan la, mën na bëri, day mobiliser, mais lan mooy sa problème par rapport ak boy yi nga xam te ni instant bi am na ñeneen combat yu supérieur te dàq ñu bëri ak Anaconda? Lan mooy sa problème?
Waaw, parce que suñu biir booy ñoo nangul bëree suñu biir rek. Man boo xoolee saa ñu ma dégg micro dama naan man aw ma sens su bëreeg samay morom.
Dëgg la.
Samay grand rek ñoom mën a may sens, te ba ma ko waxee ba léegi gis nga samay grand rek laay bëreel. Parce que sama morom yi ñoom nangu pare wuñ pour bëreeg man, nangu wuñ bëreeg man, du ma toog di leen fi xaar. Waaw, parce que boo xoolee làmb coow yi ñuy wax, làmb coow moo gën a yomb làmb yi may bëree man.
Dëgg la, waaw.
Parce que samay morom yi ma war a bëreel ma daan leen moo gën a yomb si grand yi may bëreel foofu, bokkuñu sax. Waaw.
D'accord.
Tey samay supporters yi ñëpp mu jëlee làmb ji rek mooy jëm ni dañ ciy kaas wax lu ne.
Même na am sa combat
Mais après boo leen expliqué dinañ comprendre.
Mais am na say combat yu ñu doon wax bala ñoo ñëw sa combat ak Mame Balla xam naa Khalil Habib da ngeen ñu préparé shooting yi ki nga xamante ne moom mooy Anaconda. Après Socé dina ci wax ndax moom coach la te mi ngi écurie ba. Mais ci biir loolu am nga yeneen combat yoo yu ñu la doon proposé après ngay soog a jël Mame Balla, te loolu am na lu ma ci xam. Mais yeneen combat yooyu noonu ci mbër yi la wala promoteur yi ñoo doxul combat yi nga bëgg?
Si mbër yi la, promoteur yi kay ba ma bëree ba suba si ba dañoo topp nañ mbër yu ne. Boo yu bëri yi nekk si làmb ji woo seet nañ leen, woo leen, wax leen, fay leen sax ay kase yoo xam ne amaana ñoom mosuñu ko bëree, mais dañ naan bëreewuñ. Ñoom duñ ko teg fenn, dañ naan la moo tax bëre ko ñu ne mën maa bëreewul rek, foofu rek lañ ko doon teg. Parce que ñi nga xam ne ñoom sax ñoo waroon tay bëgg bëre ak man, man ma bañ, ñoom la ñuy seete, ñoom ñu bañ.
Dëgg la.
Waaw.
Pour lu waral loolu?
Ragal rek.
Ragal.
Waaw, sama morom yi moom wax dëgg yàlla lu ma si bëre kenn mit koo xam ne sama morom la laa si làmb, nga nekk sama naataango si làmb. Waaw, parce que am na ñoo ne coow rek lañu am si làmb, coow moo leen yóbbu si làmb.
Si.
Waaw, mais man tey du ma tagg sama tagguma sama bopp, mais booy sama génération maa si dàq bëre.
Sa génération da nga ciy boole Liss Ndiago.
Foo teg loolu?
Liss Ndiago sama génération la.
Thiat Daouda Fall.
Sama génération la.
Liss Ndiago yaa ko dàq bëre.
Sama génération moom xool ma si kenn.
Yaa ko dàq.
Pokola Balde.
Parce que kenn musuma seetaan ma jàpp mbër taxaw.
Ah, Pokola Balde.
Pokola Balde tamit noonu. Ñoo koy ñaanal sax mu génn si natt bi mu nekk, daa am si lu mu nekk.
Thiat Daouda
Xam nga ñoo koy ñaanal.
Liss Ndiago.
Non, Liss ak li mu fi wala yëpp jàpp nga ne yaa ko dàq.
Liss champion la, ndaanaan la, mais maa ñoom bokkuñu ay ndoxtu bëre quoi. Wax dëgg yàlla.
Yàgg boo yooyu noonu.
Boo yëpp génération boobu noonu koo si lim si làmb, ñoom xam nañ li may wax bu baax, maa ñoom yemuñu si làmb. Seen ménageurs yi duñ leen bàyyi ma ñu bëri. Boo yi fi tudd nii yëpp di saanam début bi seen ménageurs yi seet nañ leen.
Dëgg la.
Du ma wax tur, mais am na ñoom seen ménageurs toog naa ñu toog dañ naan Anaconda sa mbër, ñu ne laa.
Liss Ndiago mu kaaw Mais li
Barke Alxuraan.
Boobu de xam naa ko moom, mais garaawul.
Dañuy taxaw carrément ne la yow moom bul sax xalaat bëri sama mbër.
Boobu moom xam naa ko moom, mais garaawul.
Waaw, Ménageurs yu bari.
Manager Liss bokk na ci.
Ménageur Liss moom, ménageur Liss Aliou du bàyyi ma bëri Liss. Liss champion la, ñu ngi koy bëgg war a baax di bëgg.
Mais moom nag booy yooyu noonu ay ñoom Liss Ndiago, nu mu tudd, Pokola Balde, ay Caatu Daouda Fall, ñooñu ñëpp wax na dëgg, parce que am na yenn combat yoo xam te ne am na lu ma ci xam, mais dafa mel ni tamit
Ñoom ñëpp seet nañ leen sama lamb yi, sama lamb bi ñoom.
Mais est-ce que nekkoon tamit booy yi dañuy gis lu gën a supérieur ko loolu, ñu ne nañ jël loolu?
Su ma neexoon daan, su ma neexoon daan dañ may jël.
Ah.
Su ma neexoon daan jël man. Daan naa mbër.
Ah.
Daan naa mbër. Am mbër bu am coow si làmb ji, ñu proposé ma ko, man mi daan mbër bi ak kiñ daan, mu dem jëli kiñ daan.
Dem jëli kuñ daan, loolu ban mbër la?
Mu ne bëriwu ma Anaconda.
Ban mbër la?
Ñu ne ko la moo tax, mu ne sama plan de carrière Anaconda bokk si.
Ban mbër la boobu?
Non, du ma wax turam.
Laay dex ko ne kii
Mais moom xam na bu baax, moom xam na bu baax, sama xam na si booy yi ñu boole si
ci booy yii nii.
Assane, kon làmb yàqu
Mais soose waa.
Xam nga tey Anaconda.
Ah. Ah.
Amaana moom miinu ma.
Soose xam na, xam naa la bu baax.
Mais man xam naa ko.
Ndeysaan.
Ba pare sama mbokk bool bool la.
Père Mbow nee na.
Bu dee bëre rek rek rek.
Oui.
Man gisaguma ko dàq bëre.
Macha Allah.
Non, caay la.
Parce que ndaanaan la. Te mbër ñaar da ci am, gis nga mbër bu yaroo rek am na sens.
Ba pare dafa nangu nag, dafa nangu de.
Te man na de.
Dafa nangu.
Non.
Bëri nga quoi, même boo
Il est excellent.
Aja Assane.
Il est excellent.
Meneen ma jël Père Mbow mi bala mu kii. Aja sama papa ji, maa ngi lay nuyu. Ci loo ne?